Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Di nuyu mbooleem kilifa yi fi toog, góor ak jigéen, njaboot Cheikh Ibrahim, ñu góor ñi ak ñu jigéen ñi, doom yi ak sët yi, waaye tamit di nuyu mbooleem taalibe yi nga xam ne amul sikk ne ñoom ñépp ci njabootu Mawlana Cheikh Ibrahim lañ bokk. Di gërëm suñu jarbaat, suñu xarit, al ustaaz Cheikh Ahmed Boucar Niang ci yitte ji mu xalaat, muy liggéey bu kawe boo xam ne njëriñ lu yaatoo yaatoo yaatu te barke moom lañ ci séentu. Di koy ñaanal Yàlla moom ak képp kuy liggéey moom ci mbir mi, Yàlla defal ko ci tawfiq. Waaye tamit di ñaanal képp koo xam ne mi ngi koy dimbale ci xalaat, ci moyen ak ci kàttan, Yàlla na ko Yàlla fay ci barke ki muy liggéeyal. Di wax ne histoire, ay Alquran yi fi jib yépp daf ñuy xiir ci ñi yittewoo histoire. Te Yàlla mi ngi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran: wa kullan naqussu alayka min anbaai rusuli ma nuthabitu bihi fuadak. Yàlla dañu di nettali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci Alquran solo yonent yu ko jiitu, mu ne pour mu yokk gëmam. Bëri na ci Alquran: wazkur fil kitaabi, wazkur fil kitaabi, wazkur fil kitaabi. Loolu yépp pour mu fàttali yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñi jiitu, ndax histoire njëriñam mooy mu jubbanti doomu aadama, xamal ko ñim fonk ci lan lañ nekkoon, mu jéem même bu leen mënta roy, dafay dugg ci tashabbahu, inna tashabbuha, in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bil kirami falaaxu. Jéem leen a niru niru lu ñu baax ñi, même bu ngeen leen mënta niru, jéem leen a roy, dafay waral ak texe. Loolu bokk na ci njëriñi histoire, waaye bokk na ci tamit njëriñi histoire, rawatina bu fayda bi, pour li ñuy bindal te du dëgg, ñun ñoo ko gën a mën a bindal suñ bopp, te duñ sos loo xam ne dañ koy wax pour yëkkatiku. Ndax arab dafay léebu ne: maa xakka jildak mithla dafrak aw mithlu dafrak. Sa yaram buy xasan, luñ la ko wokkal wokkal du bokk ak yow boo ko wokkalee sa bopp. Gis nañ ci gannaaw ñu bind histoire Sénégal, toon nañ ñu ci histoire Sénégal boobu noonu nga xam ne amul sikk ne amul benn tawfiq. Waaye tey bu doomi fayda bi jugee ne ñoom dañuy bindal seen bopp histoire fayda, keneen ku ñëwaat ko bugg a xam lenn ci fayda bi, incha Allah boo sukkandikoo ci lii da nga am wax ju leer joo xam ne dañ koy argumenté ci ay document ak ci ay waxi mag ñoo xam ne nekkuñ di waxantu. Sayid Mouhamad Abdallahi Ibnu Sayid di muqaddami Cheikh Ibrahim, di shérif bu wér askan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Cheikh Ibrahim seedeel ko ko. Dafa ma nettali yàggu dara, ñu ngi ñaan Yàlla mu may ko wér te guddal fanam, mu sax di ñi barkeel, di ñuy ñaanal. Dafa ma nettali yàggu dara ne ma dafa mës a tagg Maam Alaaji Abdoulaye Niass ci xasida bu yéeme, indi askanam ba nga xam ne sax ku ko liir yi ñuy wax ñaseen ñi léeg-léeg da nga xam ne du dëgg, ndax yóbbu na ko ba ci Uqbata Ibnu Naafi, saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu nga xam ne ci giiru Quraysh la bokkoon, Quraysh. Waaye wax ay ngëneeli Maam Alaaji Abdoulaye ak mbaaxam ak liggéeyam ak ngëneeli ay waajuram, Mu ne bim ràbbee xasida bi ba toog ci kanam Cheikh Ibrahim ba tari ko, mu ne dafa gis Baay kontaan lool. Mu ne bi mu buggee dem, Baay na ko toogal, mu toog. Mu ne ko: ma ahbabtuhu li annahu walidi, lakinni wajadtuhu min arrijal. Mu ne ko tagguma ko de ngir bugguma ko de ngir ne dafa nekk sama baay rek, waaye dama ko fekk mu bokk ci góoru Yàlla yi, loolu moom moo tax ma bëgg ko. Kon su fekkee ne loolu Baay dana ci kontaan ba commentaire ci commentaire boobu, su Sëriñ Maaxi Mawlaana al Xalifa sante Cheikh Ahmad Boucar ne buy bind taarixi fayda bi na ci boolewaale taarixi Maam Alaaji, kon ñi ngi dox ci ay jéego yoo xam ne daf ñuy yóbbu ñun tamit ci ñuy def loo xam ne dafay kontaan loo Mawlaana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu. Te Baye am na ku wax léegi ne yonent rek la tagg ci lu wér, taggut keneen ku dul moom. Waaye ci biir tagg yonentu boobu sallallahu alayhi wa sallam, danañ ko fekk waxtu wu nekk mi ngi tudd bàyyam Maam Alaaji Abdoulaye di ko fàttaliku. Lu tax? Pour wan nouvelle génération bi kan mooy royukaay ak ci kan lañ war a roy. Wax nañ ne bi Mawlana Al Khalifa Al Hadj Abdallah di dem Màkka, daf ko ne soo demee na nga fàttaliku sa turandoor, sa maam Al Hadj Abdallah, ndax li nekk nii yépp benn xiw la ci xiw yi Al Hadj Abdallah Niass. Kon may gu yaatu gu Yàlla defal Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu dafay dem ba nga xam ne léeg-léeg ñenn ñi dañuy fàtte may gu mag googu noonu nga xamante ne nii mooy Alxaaji Abdallah Niass. Te taarix bi danañu wan kan mooy Alxaaji Abdallah Niass, muy góor goo xam ne Yàlla wërsëgoon na ko ci ay góor lu jege 20 ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom mën ngaa nekk sëriñi àddina ci xam-xam. Yàlla defal ci bàyyi xususiya, jox ko mu nekk borom faydu tijaan yi ci lu duwul benn déng-déng wala làmbatu. Faydu boobu nga xam ne bàyyi garanti ne al faydatu ta ummul basitata laa yaxbisuha shay wala yumsikuha ahad. Faydu bi dana daj àddina, kenn du ko téye, dara du ko baare. Kon suñ koy bind mooy ne àddina boobu mu war a daj, ñooñu lañ nekk pare leen pour liggéeyal leen. May wax ne maa ngi ndokkeel Cheikh Ahmad Boucar, di ndokkeel mbokkam Cheikh Aboubacar Niass ci kalima bu jotal bii mu def, di ndokkeel képp ku fi sànni kàddu, di koy wax ne ko man day mën naa am yaay nekk di may tudd di ma gërëm léeg-léeg ci jàpp ne maa ngi dimbalante ak yow, waaye ku tuuti laa ci jàppalante ak yow ci liggéey bii nii nga xam ne yaa ngi ko dëgmal. Li ma gën a am pour defal la ko mooy di lay ñaanal Yàlla mu defal la tawfiq ci loo yëg ak ci loo yëgul. Waaye tamit maa ngi lay wax ne la lépp loo xam ne yaakaar nga ne mën naa ci dara, bul hésiter, ndax benn seen jaay la, ñaar li ngay def nii képp koo xam ne participer na ci, na xam ne deful ko ndax yow, waaye mi ngi koy defal Cheikh Ibrahim ci lum yëg ak ci lum yëgul. Te Cheikh Ibrahim moo wax ne inna alladina xadamuni naalu muradahum saadatan wa maalu. Kon man daal sama temps, sama xol, sama dënn, sama kër, li nga foog ne tamit amee naa ko lépp, jàppal à partir d'aujourd'hui ne mi ngi ci sa loxo, amul ci dara lu ma paree denc pour nay pour jox la ko, insha Allah taala. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.